DJ Yves, maa ngi lay dellu ziar, di la nuyuwaat, di rafetlu sa taxawaay, sa liggéey ci réew mi, di la wax ne Sénégalais yi ñëpp ñu ngi lay bëggee, di la wax ne ndaw la nga loo xam ne ndaw ñu bëri war nañoo roy ci yow, ci sa participation ci développement ci réew mi, ci wax lépp loo xam ne luy jariñ réew mi la, ci sa moyens bopp ak ci sa xarañteg bopp. Vraiment man maa ngi koy saluer, di la ajouter bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla nga dem ci kanam a kanam a kanam, dem ba bokk ci ñi nga xam ne maanaam développement réew mi, saa yuñ ko waxee rek dañuy tàllal sa loxo. Jërëjëf.
Jërëjëf Nouroulahi. Ñu war a waxtaane actualité, mais bëgg naa ñu njukkee ko ci li nga xamante ne mooy mbirum Touba. Ndax ku wax Nouroulahi xam ne ca Touba la bokk, te am ci fierté lool, ndax fu mu taxaw loolu lay représenté. Ñu gis jamono yi passé coow yu bëri woon na ginnaaw bi nga xamante ne sëriñ bi joxe na ay ndigal lu jëm ci Baye Fall yi wottul ko bërëb bi nga xam ne war a boog dëkk bi di Touba, pour lépp loo xamante ne sëriñ bi mosu ko fa bëgg, ñu saytu ko, xool naka lañ ko fay jëlee. Mu jur ay coow nag, ñu gis ci ay xale yoo xamante ne yàggul dara, affaire nawetaan, ñoom ci coow ak Baye Fall yi, ñu jàpp leen, wat leen, ñu lañ leen amende ku nekk ñii 50 000, ñii 25 000. Ñu gis Cheikh Thioro Mbacké génn def benn déclaration, moom bu sañoon daal war nañ ko mën doxalee neneen, jël ñi nga xam ñoom takk der yi ñu dénk leen ko. Donc nit ñi li ñu njëkk a gis mooy dafa mel dafay wax lu contraire lii sëriñ bi nga xamante moom mooy xalif général des mourides, contraire wax ji. Ba xalif bi sax génnaan na démb ba réitéré waat la mu waxoon, mooy mbir mi gën nañ ko dénkaat Baye Fall. La mooy doon sa taxawaay ci loolu?
Waaw, xam nga ab dëkk mënoo fa juddoo, màggee fa te doo xam la fay xew. En même temps boo xamee la fay xewit, lan moo fa war a nekk sa taxawaay? Man dama gëm ne dama nekk nit boo xam ne waxuma la Touba, waaye lépp loo xam ne luy xew fii ci réew mi dama ci war a wax sama xalaat, dama ci war a défendre la nga xam ne moom moo cay dëgg, ndax du ñëpp la seen baat jotee ci waxukaay yi. Ba tax na Touba googu ma dëkk ak problème bi nga xam ne mi ngi fay am ci jafe-jafe yu bari. Xëy na yéen ñi nekk Dakar wala yéen ñi nekk ci yeneen régions yi, en réalité xamoo leen dëgg-dëgg nu muy demee, mais ñun ñi fa dëkk xam nañ. Ndigal li nga xam ne moo jëm ci Baye Fall yi, ñu bari ñu ngi ciy wax te xamuñ nu mu demee. Man ci ay information yu ma jot, ndax sëñ Muntaxa moo jekki-jekki ci conscience tranquille am mu ne damay jox Baye Fall yi dëkk bi, ndax noonu la demee? Am na leneen lu ci am.
Lu ci am?
Xam nga réew mi dafa tolloon ci ay situation yoo xam ne fépp a daan tàkk. Te tàkk boobu réew mi daan tàkk dafa am ñuy ciblé woon ci ay politiciens ak ci yenn ci chefs religieux yi. Ndax système bi fi nekkoon, dooleel guñ leen daan dooleel ak di xeex ñi nga xam ne ñoo yor état actuel bi ngir ñu bañ a am accès tey nii ñu yoree réew mi. Ñooñu yenn ci sëriñ si nag dañoo demoon ba nekk ci menace. Lenn ci gone yi ciblé woon leen ngir gisoon seen taxawaay ci réew mi. Ndax li ma xam ci ab sëriñ man mooy bu réew nekkee ci jafe-jafe, bu réew nekkee ci situation, la war a nekk sa taxawaay en tant que kilifa, jaboote ñi nga xam ne ñooy doomi réew mi, doonte benn vidéo 30 secondes la, nga war a mën a taxaw wane sa taxawaay, wane sa naqar, wane sa position, ndax lii aw na yoon wala awul yoon.
Mooy ci jëfin bi.
Waa kay, waaye gëw ma sëriñ boo xam ne problème day am nga neutre. Léegi nag sëriñ soosu nekkoon ci menace, am na ci ñoo xam ne ñoo dem ci sëñ Muntaxa ne ko dëkk bi lii moo fi am, nangam ak nangam, te la ñuy wax la ca bari amul. Léegi sëñ Muntaxa jël ndigal jox Baay Faal yi. Dije léegi sëriñ soosu nag daf ci am ñoo xam ne dañoo nekkoon ci menace. Menace boobu ñu nekkoon, am na ci ñoo xam ne ñoo dem ci sëñ Muntaxa toog ak moom ne ko dëkk bi lii ak lii moo fi am. Te la ñu wax sëñ Muntaxa ak li nga xam ne en réalité moom moo am bokkul.
Mais sëriñ soos ñoom dañu àndoon ak régime bi fi nekkoon.
Waaw, dañoo àndoon ak régime bi fi nekk. Amoon ak ñoom relation yu dëgër. Xam naa ci koo xam ne bi Macky Sall di wàcc, Macky Sall Land Cruiser bi mu ko jox 0 kilomètre la. Palais lañ ko jëlee, dawal ko ba biir këram.
Indi ko Touba.
Indi ko biir Touba. Ci koo xam ne sëriñ la. Ci koo xam ne toujours taxawaayam mooy féeteek askan wi. Te man de gis naa ay sëriñ soo xam ne état jël na ay centaine de millions teg ko ci seen loxo, ñu delloowaat ko ko. Ndax ne am na ñeneen ñu ko gën a soxlawoo. Ñun référence yooyu la ñuy xool ci sëriñ si. Yooyu la ñuy bàyyi xel. Léegi Dem ci sëñ Muntaxa ne ko dëkk bi lii moo fi am te loolu amu fi. Sëñ Muntaxa ne ko lan moo fi solution? Mu ne ko, ñu ne ko Baay Faal yi moo fi solution. Ñu jël Baay Faal yooyu jox leen dëkk bi.
Loolu ci ndigalu sëriñ bi la.
Waaw, dafa am ci yeneen manipulation ci ñi ay sëriñ sum jóge. Ñooñu ñoo dem wax ak sëñ Muntaxa. Xam nga sëñ Muntaxa mag la boo xam ne liy xew ci dëkk bi lépp du ko xam.
Dëgg la.
Léegi ña koy jox information, bu ñu ko joxul information yi nga xam ne moom moo am de vrai, su boobaa la ñuy wax rek ci lay sukkandiku. Léegi li mu def nag ba joxe ndigal ngir Baay Faal yi ñëw ci dëkk bii yor ko, ni ñu ko yoree it jéggi dayoo. Ndax waa Touba la ñuy xoqatal, waa Touba la ñuy duma, waa Touba la ñuy menacé, rawatina jigéen ña ak coono yu ne ña ngi ko fay daj. Léegi nag ci mbir moom, man li ma ci naqari, dafa mel ni kuréel boobu nga xam ne ñoom lañ jox Touba, ñu koy wax Baay Faal yi, dañoo couvrir ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñ sa ak seenu njaboot. Amul dara lu bokk ci ñoom lu ñuy laal wala seeni njaboot, ba ci seeni xew-xew ya nga xam ne mooy am sax. Gis nga ci internet bi seen céet yaag seen ngénte yaag xawaare ba.
Ba ñëpp naan dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Ndigal nag dafa war a jaar ci digg bi. Léegi nag dañoo couvrir ñi nga xam ne ñoom ñooy yor mbir mi. Ña sant Mbàkkeeg la ca aju, man sama yoon newul ci ñoom. Man sama bopp laay défendre, sama dignité laay défendre. Dama gëm ne Touba, ñoom ña sant Mbàkkeeg ña sant neneen, ñoom ak man mii ñoo ci bokk yam képp. Ndax Touba dëkkub Serigne Touba la. Yoonu murit du ñoom ñoo ko moom, yoon wi Serigne Touba moo ko moom. Te man Serigne Touba moomu laa gëm, moom laay topp. Touba googu bu ma fa dëkkee, Serigne Touba moo tax ma dëkk fa, kenn taxut ma dëkk fa. Moo tax dama gëm ne kenn ëppalewu ma fa dara. Léegi nag ñoom Baay Faal yi dañoo couvrir ñoom njaboot googu. Benn lor du jóge ci Baay Faal yi dem ci ñoom. Léegi nag ñuy dóor taalibe yi di dal seen kaw.
Mooy ñu bokk ci njabootu kilifa yi, kenn du leen laal.
Waaye nag
même bu ñu dëppoowul ak li sëriñ bi digle.
Duñ leen laal. En réalité gis nga li nga xam ne moom mooy am à travers réseaux sociaux yi, yaa ngi gis. Am na leneen lu ko gën a pire loo xam ne mi ngi am. Ma nettali la benn histoire. Am na benn daam boo xam ne fii la dëkk Mamel. Jëkkëram mu ngi Amérique. Jëkkëram dafa am kër Touba. Léeg-léeg day dem Touba def fa ay fan, léeg-léeg mu def fa weer. Bi mu demee Touba, moom jànqam ak ñaari doomam, moom mu ne tey mooy togg añ. Bi muy togg añ ba waxtu tuur ndox mi ci mbedd mi jot, comme niñ koy defee, mu dem di tuuri ndoxam. Moom cheveux am dafa gudd. Ba pare daf ko tent. Léegi bi muy dem mu ngi sol jupe comme jigéen buy togg rek, yére bu woyof bi muy sol. Ndax moom moo koy permettre ay dem ak dikkam. Bi mu génnee, Baay Faal yi na ko taral, dugal ko ci seen oto. Mu ne leen may leen ma ma battale sama doom. Ñu ne ko déedéet. Ñu yóbbu ko ba mu yegg. Daanaka fa la yendu jour boobu. Ci ay coono yu metti, koo xam ne miinul ay coono. Fan mujj mooy fayloo ko xaalis. Mu ne leen bu ngeen ma waxoon problème mu fay, foofa laa leen di faye. Mu ne leen man lii du ma ko sol, man sama jëmmi bopp di génn, ndax man damaa respecté sama bopp. Waaye bu may togg nekk sama biir kër, sal na maa sañ na maa sol yére bu woyof ngir samay démarche. Nga xam ne kooka mer woowa la jógee foofa ñëw këram. Sur le sang ajam ba noonu la ko bàyyi. Keroog kenn lekk ko ndax jot a àgg. Buub ak njabootam yab leen ci otoom ñëw Dakar. Ne jëkkëram jëkk kër gi dañ koy jaay.
Kër gi nekk Touba.
Këram gi nekk Touba. Léegi nag loolu la ñuy wax naan kan moo mujjee puso bi mu réer. Olof daf koy faral di wax. Léegi bu fekkoon ñi ngi doxale ni ñu war a doxale, ñi ngi teg mbir yépp ci yoon, yërëm njaboot gi, yërëm taalibe yi ni ko Serigne Touba waxee woon, na za naf'in bila dararin, ndax su boobaa mbir yu mel nii dina am? Ay di nit di noonoo, di wax ay wax yu ñaaw, te lépp njabootuk Sëñ Touba lañu. Te ñoom dañoo war a xam benn affaire. Taalibe yooyu nga xam ne dañ leen di bundu xataal, ñu ci teg seen bët. Ñooy dem ci màggal yi, ñooy màggal màggal yi, ñooy dem ci tool yi. Bu leen sëriñ bi soxlaa ñu dem wuyu ji ko, di yëkkati seen addiye di leen ko jox. Lépp lu sëriñ bi soxla ak sëriñ bu mën a doon, ñoom ñoo ciy taxaw suba ak ngoon. Taalibe yooyu léegi, sëriñ bii nga xam ne moom la yaakaar, lan moo war a doon taxawaayam ci moom? Pour man mooy yërëm ko, mooy dimbale ko, jàppale ko, tette ko. Bu fekkoon taxaw nañ Tuubaa ca lañ ca war a taxawee, ci wut fa ay société wala ay usines yoo xam ne sëriñ sa mën nañoo jot ay financement à l'extérieur, ndax bari na ay mbootaay yuy ñëw Touba ngir bëgg leen a dimbale. Te bu leen ñoroon mën nañ koo am ci état bi, ndax nañ mën a def ñoom ba am seeni tool, am ko seeni bërëb yu baax.
Buñ ko investiroon ci jéem a Touba am ay société, kon ndaw ña nga xam ne toujours ñu ngi leen di bunu xataal, dee leen watoo nii, dee leen du leen takk ay chaîne, doo leen football, ndaw yooyu su boobaa duñ am jot.
Duñu am jot, dëgg la.
Su boobaa ña ngi ci usines yooyu ak société yooyu di liggéey. Waaye da ngay gis koo xam ne day ñëw na la waroo wat dégradé. Ki la koy wax moom mi ngi takk ay njañam. Am na ñoo xam ne du ñëpp ñoo bëgg njañ, am na ñoo xam ne boo takkee ay njañ doo dugg seen kër. Bul takk bracelet. Ki la koy wax mi ngi takk bracelet ci loxoom, mi ngi ko takk ci tànkam. Ah, bul takk chaîne, ki la ko wax li mu takk ci baatam lépp kenn xamul lan la. Léegi kon kan moo war a yar nit ñi? Ñooñu nga xam ne ñoom lañ jël jox leen dëkk ba, ndax am nañ formation? Ndax ñoom tegu nañ ci aw yoon woo xam ne tey war nañoo mën a yar nit yi? Ndax matale nañ la nga xam ne borom dëkk ba nga xam ne moo sañ ci dëkk ba di Touba ca la jaaroon, ca la jaaroon ak njabootam? Ndax ñoom ñañ jox dëkk ba, ndax ñoom matale nañ charte yooyu ñoom ci seen jëmm ba noppi? Bay fitnaal ñoo xam ne dama ànd ak sama benn xarit ñuy dugg Touba, sama oto, ma ne ko del xool, yaa ngi nii dugg Touba, mu ne ma waaw, ma ne ko ba keroog ngay génnaat doo fi gis jigéen goo xam ne day taxawaalu, doo fi gis ku sol yére yu xat, doo fi gis ko ab jiin, doo fi gis ndaw loo xam ne dafa amee comportement bu baaxul. Ma ne ko xoolalal sa bopp. Ba ñuy génnaat ma ne ko lu ma la waxoon, mu ne ma li nga ma waxoon gis naa ko. Ma ne kon fitne ji ñuy teg nit ñi lan la? Bundu xataal gi ñuy bundu xataal ñooñ waa Touba kon lan la? Kon mbir mi dañ koo yóbbu foo xam ne yëggu fa. Te dama jàpp ne dafa am leneen lu nekk ci biir, muy li ñuy wax commerce. Ndax ka ko jiite ñu koy wax Daam Sooda, am na ñu bari ñu naan audio bi mu wax ak li mu wax ak li gars yi def bokkul. Ma ne leen Daam Sooda li muy wax ci suuf ak li muy wax ci kaw, c'est pas la même chose. Man am naa sama kóllëre boo xam ne ci ñoom la bokkoon, ci ñu bokkoon ci liggéey. Moom nee na dafa démissionné bàyyi, ndax nee na kii kay xam ne mooy taxaw di wax di Daam Sooda moomu day gis buy wax ak ñoom li mu leen wax ak buy wax ci bitti li muy wax, ñaari mbir la yoo xam ne bokkul. Mu ne nag moom xamut loolu, li mu xam mooy dëgg. Moo tax mu génn ca moom, dem yorub liggéeyam di ko liggéey. Kon mbir mi wuute gu baari am na ci, yàq gu baari am na ci, waaye lan war a def nag mooy yërëm taalibe yi, delloo leen ca seen cosaan la leen Serigne Touba bàyyi woon ci yërëm leen ba muy sanc dëkkam bii mu nekkoon rawukaay. Nga xam ne tey ñu baari ña nga naan Touba Touba, te la fa xew ñunu neen la, sunuy noon toog di nu reetaan, te ñun ñoo koy defante ci suñu biir. Dama gëm ne bu sëriñ bi xamoon dëgg dëgg information yi nga xam ne moom mooy daw ci dëkk bi ak nañ yoree dëkk ba, jàpp naa ne mbir mi du demee nii. Te fa ñuy mujj ji nag moom la ñu waroon a njëkk, muy ab dëkk civil mënu koo régler, police ak gendarmerie ñoo ko mën a régler, ñoo def formation bi.
Foofu laay dugalee sax mbirum Cheikh Thioro Mbacké, honorable député. Moom bi mu génnee wax discours am bi ci biir assemblée bi, lu mel ni la wax, mooy que dëkk civil mënu koo régler, mënu koo gérer. Nit ñi nag gisee ko neneen ne Cheikh Thioro dafa contrer waxu xalif général des mourides muy sëñ Mountakha.
Cheikh Thioro li muy wax maa ko njëkk a wax. Man defoon naa fi ab sortie ci jamono yi nga xam ne réew mi booba mi ngi ci loxoy Macky Sall. Kenn xamul ci guddi lañ nekk, kenn xamul ci bëccëg lañ nekk. Booba réew mi fenn fu nekk la fay yëngu. Touba googu amoon ay yëngu-yëngu yu metti. Te booba Baye Fall yi ñoo fa nekkoon, mën a leen civil mënul régler moroomu civilam. Kon loola du waxi tey, waxi démb la. Ñun bañ ko dalee wax yàgg na. Jafe-jafe bi ci nekk mooy li ma la wax léegi na la, ndax sëriñ bi jot na information yi mu war a jot? Ndax dama gëm ne Touba waratul nekk loo xam ne tey sëriñ bi day toog rek daal di wax ne nangam mooy am, ñu def nangam jooju. Ndax dégg nga sëñ Mouhamadou Rafaay ne sëriñ bi bu mag bi da daan diisoo. Yonent bi alayhi salaam da daan diisoo. Nga am kër sëñ Fallou, am kër sëñ Abdou Lahat, am kër sëñ Abdou Khadir, am kër sëñ Saliou, fenn fu ci nekk nga mën faa jër kàngam ñu mën a toog nosoo mbir ci ab saal ba ne lii la ñuy dogoo ci Touba, yóbbul ko xalifa bi, ñu ne nañ dogoo ci loolu. Loolu jàpp naa ne fa la jamono toll te noonu lañ war a doxee. Waaye nit du tëju ci néegam rek ba mu yàgg mu dem ci sëñ Muntaxa wax ko ay arrangement am, ñu jël dëkk bi jox ko ay kuréel ñuy fitnaal nit ñi. Te wax dëgg Yàlla, ña lay fitnaal ëppale wuñ la dara ci réew mi. Ëppale wuñ la dara ci Touba, ëppale wuñ la dara ci sëñ Touba. Ba pare boo waxee dañ naan la yow ban droit nga am ci dëkk bi. Man de sama bopp laay défendre, défendre ma benn nit. Dinaa waxal askan wi nag. Man nag dama leen wax ne leen man li sëñ bi tere ci dëkk bi du ma ko def sax fu dul Touba. Ndax man li Yàlla tere ci jëmmi boppam loola laay moytu. Waaye dañoo gaaw ci dal ci kaw nit ak attaqué la. Waaye la ma leen waxoon démb ak barki démb, maa ngi toog ci samay tànk. Du ma wax kenn, du ma fekki kenn, waaye ku ñëw ci man, incha rabbi daañu jëflante. Te jàpp naa ne état bii fi nekkit jël na ay mesures am ci défendre doomi réewam. Ndax civil yi mënuñoo nekk ci réew mi di traquer nit ñi fu mu leen neexee, di bërti bërti, te ñoom awuñu ci aw yoon.
D'accord, ñu jàll ci beneen actualité bi. Cheikh Omar Diagne dañu ko dindi ci poste ba mu nekkoon, mooy directeur des moyens généraux. Ñu jàpp ne nag sortie bi mu def ci tirailleurs yi, ñu ne kii di président Diomaye dafa def dem sargal tirailleurs yi, moom mu génn contre wax ci ak lam ca wax Bokk na ci li tax sax ñu wàccee ko ci poste bi. Ban gis-gis nga ci am?
Waa, xam nga Jomaay mënul xam lu Cheikh Omar Diagne xamut. Ëpp ko ab gëstu, ëpp ko xam-xam, gënu koo yàgg ci réew mi.
Diomaye président.
Jomaay président ci boppam. Malgré mooy président. Cheikh Omar Diagne lii muy wax ci affaire tirailleurs yi, ba mu koy wax booba Cheikh beeba Jomaay nekkagul président. Te dëgg-dëgg nag, li nga xam ne moom moo am. Li mu wax loolu moo am.
Mooy tirailleurs yi.
Tirailleurs yi ñu ci bari ay traître lañ.
Dañ naan rey seen moromu africain.
Waaye loolu DJ Yves, loolu mooy li am, li Cheikh Omar Diagne wax. Cheikh Omar Diagne njëkk koo wax. C'est que réew mi dañuy demee noo xam ne boo fi noonu doonul borom barke, nekkoo borom alal, nekkoo milliardaire, yow rek lañ yàpp. Lii Ahmed Khalifa Niass wax na ko, dara fekk ko ci. Keneen ak keneen wax na ko. Boo demee ci chercheurs yi, ñoom li ñu wax sax moo gën a pire loolu.
Waaye bosu Cheikh Omar, li tax mu xaw a jaaxal nañ ñi mooy ci même semaine bi la ko def, te moom ma nga woon foofu bi ñuy sargal tirailleurs yi.
Waaw, xam nga dem fa ñuy sargale tirailleurs yi taxul nga ànd ci. Ndax président moom moo la jiite. Tey bu jógee jëm fenn, mën nga ca dem topp ca. Mu sant la dara nga def ko. Mais tekkuwul nag ak sa gëm-gëm yow ne li muy def da nga ci ànd.
Mais Cheikh Omar dañ ko yàgg wax ci jafe-jafe yu mel noonu, ci mbirum sëriñ seeg yu ni mel.
Waaw.
Yooyu yëpp dafa mel dañ ko dajale parce que dañu ne mu xas tirailleurs yi, wax leen ay traître lañu, lañ ko wàccee, waaye bu mu wax ci sëriñ yi kenn wàccewu ko.
Waaw, xam nga occasion la rek pour man. Waaye dama wax ci benn vidéo, ma ne gars yi nekk ci palais bi di Jomaay wala Sonko, nañ moytu ay pression ak fu mu mën a jóge. Te dama ne biir palais boobu am na fa ñoo xam ne yàq rek moo leen fa bàyyi. Gis nga affaire Cheikh Omar Diagne, position am ci ni muy waxee ci diine ak ci sëriñ si ak ci histoire réew mi, ñun ñëpp xam nañ ne njëkkul tey. Yàgg na koo, yàgg naa nekk nit koo xam ne dafa gëm di défendre ay idéem, di wax ay xalaatam ci penc mi. Am ñu ko ko nangul te ñëpp nangu ne boroom xam-xam la. Léegi nag dafa am kuréel boo xam ne ci tariixa yi ñoom ñoo noonoo Cheikh Omar Diagne, di teg pression ci réseaux sociaux yi, di wax lu nekk. Tey kuréel yooyu tey par exemple bi ñu wàccee Cheikh Omar Diagne, ñoom ñoo nekkaat di manifester wu. Man wax naa leen ne leen yéen sax da ngeen mel ni yore woo leen ay jikko jullit. Ndax jullit naka lay yéenee mbokkum jullitam ab safaan? Ba buñ ko falee ngay mer na waruñ koo fal, buñ ko follee ngay bég di reetaan. Ak kooka falam ak folleem yow lan la la mën a yokk ak lan la la mën a wàññi? Léegi dama gis ci Cheikh Omar Diagne nag moom ak dëggu. Du wax lu mu gëmut, du def lu mu gëmut. La tax ñu wàcce ko nag, dama leen a wax ne ak li nga xam ne moom la wax ci affaire tirailleurs la, ñaari mbir yoo xam ne dara da leen a boolewul.
Lu tax ñu wàccee ko?
Non, loolu man xaw ma ko. Waaye bu fekkee la mu wax la, dama ne loolu njuumte la.
Est-ce que boolewuñu la mu waroon wax ci sëriñ yi def ko benn yoon rek?
Mais même la mu wax ci sëriñ si ak poste bi ñu ko jox, ñaari mbir la yoo xam ne dara boolewu leen encore.
Waaye xam nga nag dafa am loo xam ne xew na fi ci màggal Touba bi.
Loola loolu Loolu ba mu amee fa saasa laa njëkk a def vidéo avertissé.
mooy bu ganu sëriñ Touba yi ñëwee mu bañ leen a jox.
Avertissement bi ci TFM laa ko defoon. Ndax ñoo njëkk a def manipulation bi. Yow bu fekkee dañ la jox direction moyens généraux, la fa war a jógee di dem ci ñoom, yow yaa ko war a saytu. Ñu ne la lii ak lii la, ñoom ñu ñëw dolliwaat ca leneen loo xam ne prévoiruñ ko. Am nga droit rejeter loola. Te ka wax wax jooja ne ñun ñoo soxla nangam, ci système bee la bokkoon. Ñu bari bàyyiwuñ ci xel loolu. Moo manigancé yenn ci média yi. Ñu politiser mbir mi. Gars yi dem jëlaat conférence bu mu defoon, dagg lam ca waxoon, dugal ko. Daat ne Cheikh Omar Diagne nee na mbindu mag ñi dafa bari lu ci yàq. Tuddul benn sëriñ, mag ñi la wax. Lenn ci murit yi moomale ko seen bopp na Sëriñ Touba lay waxal. Te Cheikh Omar Diagne nee na moom amul capacité pour corriger Sëriñ Touba.
Waaye nag xam nga fi boo waxee mbindu mag ñi moom ñëpp.
Mbindu mag ñi, waaye daal, waaye xam nga amélioration tey par exemple da nga war a xam mooy lan. Tey bari na mbindu mag ñi loo xam ne daf ci yàqu. Te ñun ñoo ko yàqal suñu bopp. Da ngay gis koo xam ne Mag ñi ñoom defuñ loolu.
mag ñi ñoo ko def.
Da ngay gis koo xam ne day bind jannaatu aadi, niiraano aadi. Am koo xam ne niiraano aadi na mu koy bindee niiraano haadi lay def. Ndax loolu soxlawul defaraat. Yooyu dafa bari ay yàqu-yàqu yoo xam ne daf ci am. Te moom insisté wul ci loolu. Phrase la bu mu wax rek. Ci lu ñu war a joyantiwaat, defaraat, xool naka la ñuy tabaxee njàngum mag ñi ba mën koo jariñoo.
Kon na nga jàpp ne lépp
manipulation la. Manipulation moom moo ca am. Jël ay waxi daawam ak waxi renam, boole ko jaxase. Te bari na lu mu ci daan wax. Daf daan wax di joxe, ñuy wax di ko jox. Penc mi la nekkoon di xuloog ñenn ci ay kuréel. Ñii di défendre seeni idée, muy défendre ay idéem. Ñu jël lépp jaxase.
D'accord.
Mais dama gis ne soppiwul dara ci doxinam ak waxinam. Loolu nag li muy jàngale ci nit ki mooy nit la ko am gëm-gëm. Nit la ko amuk dogu. Nga xam ne nekk ci poste ak bàyyi poste ba, xëy pale ak toog sa kër, ànd ak président ak bàyyi ko. Ci sa gis-gis dafay nuru ne Loolu la yemale. Te gis naa ne valeur yii nekk ci moom ak lii muy incarné, bu mu ci deltu ginnaaw, Yàlla mën na koo dimbale, suturaal ko, yëkkati ko ba mu am cër bu rëy ci réew mi. Ndax système bii réew mi di doxee ci défendre tarixa yeeg yëpp, lépp lu ci nekkul dëgg day dem ba naax saay, ndax dañu nekk ci jamonoy dëgg. Jamono yu dëgg jooju nag, képp ku taxaw ci dëgg, Yàlla moom moo lay dooleel ak luñ la xeex xeex xeex. Te lii ñi nga xam ne ñoo koy xeex, ñu ci bari ñooy dem àndaat ak moom, ndax lu bari li nga xam ne dañ leen koo nëbbu, léeraluñ leen ko, ak bañ ñu yeewu, ñoom ñooy dem ba xamal ko seen bopp. Su boobaa nag pënd ba wuri, ñi yeewu ñëpp nag teel nañoo daw xam li ñu war a wax ak li ñu war a def ak kan la ñuy défendre ci dëgg. Ñu féete foofa.
Diggante Diop Taïf ak Azoura, am na coow lu juddu seen diggante semaine bi, te nit ñi ne ñoom comme ñoo bokk fa ñu nekk muy Pastef, est-ce que jar na coow di àgg fii nii? Ndax mbirum 108 millions yi nga xamante ne tudd nañu ko, ne dañ ko dégagé woon budget boo xamante ne dañ koy dimbalee ñi loru woon ci manifestation yi, mu jur ay coow, saagante, dem nañ ba commencé di saagante seen biir. Est-ce que tey ngeen bokk benn gëm-gëm, xeex ba jot benn affaire, ngeen war a delluwaat ginnaaw di xeexaat seen biir? Parce que dafa mel loolu lañ gis fan yii nii.
Waaw, xam nga problème bi li ko indi, DJ Yves, mooy gis nga mbiru affaire état bii nii ak seeni wax ak seeni jëf, dafa am ñu ko jël moomale ko seen bopp. Mooy ñiy tuddee seen bopp ay patriote. Te ñiy tuddee seen bopp patriote, ñoom ci seen jëmmi bopp xamuñ lan mooy patriote. Yow bokkoo Pastef, patriote nga. Man bokkuma Pastef, patriote laa. Patriote mooy ki am dogu ci bëgg réewam, bëgg réewam defaru. Réew mi waruñu koo def ñaari kuréel. Ku bokkul Pastef ñu ne bokkoo ci. Ñan ñoo daan xeexal réew mi? Dañ jàpp ne ñëpp Pastef lañ bokk. 90% yi bokkuñ Pastef. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo daan yor seen téléphone di def seeni vidéo, ñoom ñu bëgg a moomale mbir yi seen bopp. Ñaata nit ñoo ci xeex?
Est-ce que nekkul ñu jaawale Pastef ak état?
Loolu dañ koy jaawale ñoom, te loolu warul am.
Parce que gis nañ sortie yu bëri Azoura bu ko defee, dafa mel ni moo dafa jàpp ne Pastef mooy état, di défendre Pastef. Dem na ci sax ba étudiants yi Ziguinchor yi, gis nga coow ba mu fa amoon tamit.
Gis nga, yaa ko gisal sa bopp. Man gis nga DJ, man boo yooyu wax dëgg fa Yàlla, man duñ sama ay nawle. Benn du ma def attention ci ñoom. Lu ci baari ni ko nit yi yëgee di ko gisee ni naa ko yëgee. Prêté wu ma attention parce que defuma leen ay référence. Jàpp naa ne tolloo ma ak ñoom ay gis-gis ak i xalaat ak i niveau. Kon du ma def, du ma fréquenté ci seen benn mbir. Te la ñuy def yëfu xale la. La ñuy def yëfi xale la, ndax am na ñoo xam ne buñ taxawoon wax la na ne lii ak lii lañ daj ci projet bi, man nga ko weddi. Man xam naa ñoo xam ne man bi may génn fii di takk sama ndigg di kagulewu, di wàcc ci terrain bi, wallahi wal quraanil hakim, bëggoon dictature gi ñu nekkee woon ak injustice bi nekk bi ñu nekkee woon jeex tàkk moo taxoon ma daan fippu. Man xam naa ay gone yoo xam ne dañ daan jóge gox goxaan yii ci réew mi, ci sous région bi, am ñoo xam ne Dakar gii lañ nekk. Xam nga ban comportement lañ daan amee? Boo leen gisee ay dof nga leen di teg. Ni dof di solo la ñuy mel, la ñuy mel. Comportement bi dof yi amee lañ amee. Te ñoom ñoo daan taal dëkk bi. Xam naa ci ay nit. Ñooñu ñoo réglé situation bi te bokkuñ Pastef. Ñii li ñuy def yëfu ñàkk jom la. Li ñuy def toroxal seen bopp la. Li ñuy def ñoom weer seeni njiit lañ. Ndax ñoom ñii nga xam ne ñoom duma leen xeebal lenn luñ def ci participation ci bi ko réew mi soxlaa, duma ko xeeb. Waaye day yaa ñu yàqal seen bopp, ndax bu fekkoon kenn ci ñooñu dañ leen a bëgg a dimbale, moo xam Ousmane Sonko leen bëgg a dimbale, moo xam Jomaay, sañ nañ ko. Loola su boobaa ñoom ñi ngi koy yàq te yëguñu ko. Ndax bu dee yow bu ñu fekkee dañ laa jox 100 000 wala ñu jox la 1 million, ñëpp xam nañ ne jox nañ la xaalis, yéen a ngi xëccoo di lekkante ci seen biir. Loolu du valeur, loolu du dignité. Yow bu fekkee yow xamoo participation bi nga def ci réew mi ngir réew mi tegu ci aw yoon, da nga dem ba koy jëndee ay 100 millions ki 200 millions, xamoo li nga am. Man ministre boo xam ne bu siiw la fii, contacté nañ ma, daf la bëgg a gis. Ba bañ waxtaan ci ay mbir yu bari, mu proposé ma 30 million liquide, wallahi wal quraanil hakim. Ma rejeté ko, ma ne ko man li ma fës ci projet bi, li ma ci wane, jomb naa ñu may déggaat ci beneen version, wala ñu gis ma ma yor 4x4 bi, ñu xam ne dañ maa ger ma jot ci. Te ala kulli xaal lii day jeex. Te ka woo ministre booba ci sama xarit la ko jaar. Kon jàpp naa ne bu fekkoon loolu ñoo tax ñuy xeex, kon tey duñu yegg si fii. Kon gëm-gëm boobu ñoom ñu waxoon ne moom lañ gëm, ak ku mën a doon ku ko def ci ñoom, nañ xool ci seeni nawle yi nga xam ne ba tey kenn déggu leen. Ñu ngi toog ci seen dignité, xooluñ lu jóge ci état. Li fii dara dafee ñorul bañ koy metti. Lan mooy état? Lan mooy xaalis? Lan mooy alal?
Nit ki mën na dund ba dee te du am alal te du ko wàññi dara. Wala laaxiratu xayrun laka minal ula. Nañu bàyyi xel loola, alaaxira moo gën a yàgg te moo ëpp mucc.
D'accord, ñu dem ci sortie Fadilou Keita bi aussi, mu am ay xale yu nekk Pastef yu bëri yu kontaanul ci li mu wax, mooy am na ay liggéey yoo xamante ne tey boo ko joxee xale yi nekk Sénégal duñ ko nangu liggéey, parce que dañuy préférer dem toog ci mbedd mi di teg baraada di attaaya soo ba ngoon, te boo ko joxee étranger yi ñu nangu koo liggéey, ndax stigmatisation bi ñu doon def ci étranger yi moo tax mu wax loolu. Est-ce que tey Fadilou Keita ak position bi mu toll ci réew mi, kàddu yu mel war na ko mën a yëkkati, surtout xale yi nga xamante ne dañoo xeex rayante ba ñoom ñu jot ci réew mi?
Waaw, xam nga état boo ci nekkee da lay fàtte loolu bari. Loolu maa ngi koy rappeler président bi. Maa ngi koy rappeler Ousmane Sonko encore. Da ngay toog di wax bay génn gaam te doo ko yëg. Ndax da ngay jàpp ne li nga nekk rek mooy dëgg, fekk am na geneen dëgg goo xam ne gisoo ko. Xale yi kenn waru leen a traité ne ay naankatu ataaya la. Sénégalais moo fi gën a bëgg liggéey. Ñoo fi dàq sonn. Koo ci wax teraanga dong la lay wax ak nu mu teralee ay waajuram. Boo demee ci Colobane gi ñoo fay fekk. Boo demee ci rue ci tali bi ñan nga fay fekk? Boo demee ci tefes gi ñan nga fay fekk? Ñan ñooy dem ci gaal yi? Boo demee aéroport ñan nga fay fekk? Ñan ñooy ràngoo seeni chargeur? Ñan ñooy taxaw? Ñan ñooy def marchand ambulant? Ba ci région bi gën a sori ñan ñooy yor seeni jaaro, seeni diw, di dem ci jeeg ji di. Mais loolu ku koy wax, li ngay wax xamuloo ko. Li ngay wax xamuloo ko. Waroo toog tey ci bërëb bu sedd bëgg a ignorer yenn ci Sénégalais yi, di leen tuddee ay noo xam ne n'importe quoi. Dégg naa ko mel ni Bécaye may wax loolu, bu naan ataaya lañ war a moytu. Ku toog ci sa ëtt nekk ci sa jàmm sañ ngaa teg sa ataaya. Loolu bokkul ak nga war a xëy xëy nga war a gont ji gont. Sénégalais yi ñu am jom lañ. Li ñu war a wax waxuñu ko. Buñ gisee benn adversaire boo xam ne dafa taxaw wax ne lii baaxul ci réew mi, ñu ànduñoo kooka pour déstabiliser kooka, dina leen jaral ñu xeex seen doomi réew.
Mais dafa am lu ci am, dafa mel ni tey amuñu ay opposants ñu war a jàkkaarloo, mujj gi ñu jàkkaarloo ak ñoom seeni biiri bopp.
Waaw, xam nga Xam nga affaire Tahirou Sarr bi mu wax ci affaire étranger yi day ñëwaat ci lii.
fa lañ toll actuellement.
Tey bu ñu waxee ne sénégalais yi nanguwuñoo liggéey liggéey yu bari, Pël Fuuta yi nga xam ne tey man duma sànni benn mbokk africain, ñu occupé suñ dëkk bii ci suñu commerce bii nii. Ñoom état bii lan moo ci war a nekk seen taxawaay? Dugg gi ñuy dugg ci réew mi ci nu mu leen neexee, di occuper espace yu bari, di liggéey liggéey yi nga xam ne sénégalais yi ñoo ko war a ne liggéey, lan moo ci war a nekk ci seen taxawaay? Affaire u cag-cag yii nga xam ne tey wax nañ immatriculation bi nga xam ne dañ leen koy defal gratuit, ñu ëpp ca ñu yor moto yooyu duñ ay sénégalais.
Dëgg la.
Ñu ëpp ca ñu yor moto yooyu ay étranger lañ. Moo xam ay pël Fuuta, moo xam ay malien. Am na malien yoo xam ne ci seen oto malien yi di dugg ci biir réew mi ci la ñuy teg seen moto. Bu ñëwee ci réew mi wàcce ko. Point cag point cag-cag yii ñoom ñoo fa nekk. Loolu lan moo ci war a nekk seen taxawaay? Yii yëpp ay problème la yoo xam ne ñoom ñoo ko war a régler.
Est-ce que nekkuñu di sóoraale affaire u CEDEAO bi diggante dëkk Afrique?
Non, mais loolu manees na koo sóoraale te du tee kii dugg ci sa réew nga identifier ko, teg ko ci aw yoon. Nit amul droit jële ab motoom réewam ñëw dugal ko ci sa réew di fa liggéey. Ñu ci bari bu yàggee dañ fiy am ay kër, am fi ay nationalité. Te wax dëgg Yàlla, nit ku ne mën naa toog réew moom dëkk. Bu fekkee da ngay dem ci am réew liggéey yóbbu la fa, boo liggéey ba pare nga delluwaat sa réew. Sénégalais yi ñu ngi tukki fépp ci àdduna, ba waxee dañ naan sénégalais yi ñoo fi dàq tukki. Waaye sénégalais yi duñ toog fenn. Fuñ tukki, bu fa seen waxtu ñibbi si jotee, dañuy ñibbi ci seenum réew. Ndax seenum réew lañ bëgg mu jag. Na kenn ku ne toog cim réewam, defar réewam. Bañuñ ko tukki ñëw ci suñu réew, waaye na nga fiy duggee ak nag fi nekkee luñ war a xool la. Duñ leen bàyyeeg seen place, suñu espace yi ñu occupé ko. Seeni góor ak seeni jigéen nekk ci suñu réew mi di fi dund nu ñu neexee. Loolu jëluñ ko jox ko Sénégalais yi, jàppale wuñ Sénégalais yi ba pare bëgg leen a tuutal. Man loolu duma ko nangu. Man fu ma taxawoon démb laay taxawaat de. Man ànduma ak Sonko, ànduma ak Diomaye, ànduma ak ma Samba, ànduma ak ma Demba. Dëgg laay àndal, fu dëgg aw fa laay aw.
D'accord.
Ñii di xëccooy poste ak xëccoo ki million, man daraa ma ci yitteelut.
Ñu jeexal
Man yaakaaruma menn mbindeef, Yàlla laa yaakaar.
D'accord, ñu jeexal Jeexal ko ci nomination Père Lamine Ndiaye, artiste comédien.
Kon fii laa taxaw.
Ñu gis ay commentaires yu bëri, mooy gâteau bi la ñu continuer ba léegi di ko séddale, ndax képp ku ci doon wax, ku ci doon jàpp rek, ñu ngi lay jox poste. Ban gis-gis nga ci am?
Waaw, xam nga am na loo xam ne man duma ko rafetlu, mooy jox nit poste. Dañuy xool ndax yelloo na ko wala yelloowu ko. Bu ko yelloo dañ ko war a jox. Ñaata nit lañ fi jox ay poste ñu yelloo ko? Loola lu may rafetlu la. Te balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Li ngay joxe, bu fekkee am na sa kër ku ko am compétence bi, jox ko ko, loolu dara nekku ci. Mais nag ci falin boobu ak follin bi ay problème daf ci am.
Waaw, parce que moom lañ doon xasee ñi fi nekkoon.
Kala léegi am na ñoo xam ne tey dañ doon saaga ñi.
Tey ñu ngi leen fal, ñu ngi ci biir état bi. Tey am na benn daam boo xam ne gis naa ko ci.
Waaw, moo daan wax musiba Sonko.
Voilà.
Tey nominé nañ ko.
Ok.
Te Diomaye moo ko nominé.
D'accord, léegi l'affaire Samba Ndiaye.
Mooy continuer ba tey.
Mooy continuer ba tey. Te tey ñi ngi nii wàcce koo xam ne mu ñoom ñëpp ñi ngay tudd nii moo leen gën a dëgg fuuf, ëpp leen xam-xam, ëpp leen compétence. Te bu nekkoon ci seen wet lu bari dinañ ko xam.
Waaye loolu Dafa njëkkee ci Mimi Touré, bu ñu fàtte.
ñu wàcce ko. Waaw, xam nga Mimi Touré, mën nga comprendre mbiram. Ndax moom dafa am ay yoo xam ne dafa taxawoon wax ko, opposé ko na du ci ànd. Ci Macky Sall, wax ko ko Macky dégg ko. Bi Macky Sall déggulee loolu, continuer ci li nga xam ne moom ay propos ci la wane position am. Fa saasa nag ci la retourné wu ñëw ci Pastef pour jàppale leen. Même Mimi Touré moomu, lu mu nekk nekk ci état, bu ñu ko waree saytu, du tee ñu saytu ko. Bu amee compétence su liggéey, dañ koy bàyyi mu liggéey. Waaye warul jote ak bu ñu waree saytu mbiram ci lu mu laale, dañ koy saytu. Ba tey waxuñu la Mimi Touré duñ ko topp, duñ saytu mbiram, duñ saytu nangamam.
Kon daa ànd nga ci Lamine Ndiaye nomination bi?
Ànd naa ci à 100%.
Alaaji Rafet moom mu ngi xaar bosam boobu ba léegi.
Waaw.
Génn def sorti, nee na kenn waxu ko dara. Te sonn na ci projet bi, génnee na cinq single ak moyen boppam. Moom tamit ban gis-gis nga ci am?
Waaw, man de dama bokkul ci nit ñi nga xam ne da ngay sonn ci mbir ngir di xaar loo xam ne da nga ko ciy am. Ndax man fonctionné wu ma noonu, du ma ko conseillé mu fonctionné noonu. Li ma koy wax, bu mu yaakaar Sonko, bu mu yaakaar Jomaay, bu mu yaakaar nomination. Na yaakaar ki ko bind wàcc ko ci àdduna te tàgguwul kenn. La war ci moom lépp dana ko def. Bu mu toog di xaar wala muy ñaxtu naan dañ maa war a nommer, ku waruñu maa nommer. Man gëm-gëm yooyu awma ko, moo tax du ma ko conseillé kenn. Malgré nag réew mi tolloon na foo xam ne wane sa position Ci sa taxawaay, loolu jafe woon na.
jafe woon na.
Képp ku ko def nag, man maa ngi koy saluer. Képp ku ko defoon, maa ngi lay saluer, te buñ la waree jàppale, dañ laa war a jàppale. Bu fekkee état bi am na moyen taxaw la, daf laa war a taxaw. Amul bokk nga Pastef, amul bokkoo Pastef. Affaire yi dimbali yi ñuy wax, booy di xëccoo ay millions nangam ak nangam, warul dépendre ci ki bokk Pastef ak ki bokk affaire Pastef ak lu dul Pastef. Man awma gëm-gëm yooyu. Man li ma gëm mooy nous sommes des Sénégalais. Man Sénégalais bi laay protéger, moom laay waxal. Pastef ña ca bokk yor carte Pastef ñooy ñay dox activité parti ba. Nañ leen ko bàyyee. Li ci des nañ jéem a wax lu boole réew mi. Amul kii fii la far, amul kii fee la far. APR ak Pastef ñoo war a bokk réew mi. Ndax ñun ñëpp ay doomi sénégalais, luy tabax réew mi ak lu ko war a jëmale ci kanam. Ci loolu lañ war a juboo, ci loolu lañ war a waxtaan.
D'accord.
DJ Yves.
Jërëjëf, gërëm naa la, Nouroullah.
Gërëm naa la man tamit ci sa taxawaay. Di xaar yeneen sortie.
Incha Allah.
Bari na loo xam ne jàllale wuñ ko te daa war a leer ci kanam.
Incha Allah.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf.